Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Di sant bu baax, di gërëm mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi yépp, te li ñu fi daje lépp ak bokk lal ko. Di ci jiital ci kilifa yi ki nga xam ne ndaje mi ci kilifteefam lañ ko amale, di suñu baay Sëriñ Bàcci Buso. Di sant it mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo teew fii ci jotaay bi, di ci jiital ki nga xam ne moo ko fi teewal ci barab bi ngir wàllu yaramam, muy suñu wajur wale di Sëriñ Alxaaji Buso Accu. Di nuyu it mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yépp ci roon barab bi. Ñuy nuyu suñu xarit, suñu mbokk, suñu mag Sëriñ Maxtar Fall, ñu koy nuyu bu baax. Di sant bu baax, di gërëm mboolem mbokk yi teew fii ci jotaay bi yépp. Bala may ñëw ci kàddu yi dalal njaboot gi, damay sant bu baax sunu mbokk Sëriñ Murtada Silla, moom mi ñu doon defal waxtaan wi, muy waxtaan wu am solo woo xam ne yàlla nañ ko dégg te jariñoo ko. Sëñ Murtada, ñu ngi lay sant bu baax ci kaddu mbooleem sëti Sëñ Omar yépp. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ko sof ci kaddu yi suñu rakk ji. Am nañ mbégte lool ci waxtaan wi. Xaj na waxtu wi moo xat, waaye ni ngay jëlee kaddu gi, xam ne bu waxtu xatutoon danga ca def lu kawe njort, te liñ ci def sax kawe na njort. Kon ñu ngi ñaan suñu borom mu guddal fan wi te wéral yaram wi te gën a nàmm làmmiñ wi, ngeen yàggal sotti loo xam ne dafay jëriñ société bi, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo aju ci sëriñ bi. Jërëjëf. Kon nag xam naa mbokk yi, comme dañuy dalal ci turu ñiy dalalaate, danay baax ñu may ñu kàddu, ñu may ñu déglu, ndax kàddu gi mën a egsi ci ñépp. Ñuy sant bu baax, di gërëm ñi nga xam ne ñoom la liggéey bi tegu ci seeni loxo, ndax liggéey bi ñi ci bokk bari na, waaye ñi ko yanu wax dëgg Yàlla am ci pëstéef lool. Ñu ngi leen di sant bu baax, aaju ñuy tudd seeni tur, waaye xam nañ leen bu baax. Yàlla na suñu borom gën leen a defal tawfiq. Ñiy xalaat it ci bu màggal gi di waaj a am, ci nan lañ koy nose, seen xalaat yi ñor na, seen xalaat yi sell na. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ren nag màggal gi dafa am lu am solo lu ci am, mooy turu ki nga xam ne moom lañ tudde màggal gi ren, muy Sëñ Masamba Fati Bousso radiyallahu taala anhu. Waa kër Sëñ Omar Bousso Fañang, buñ amee bis tudde ko Sëñ Masamba Fati ak njabootam teew, ku xam dara ci taarix wala nga xam dara ci ak bokk wala nga xam lu mu néew néew ci li xewoon ci diggante ñaar ñii, muy njaboot ak ki xewle ak njabootu ak kin ko tudde, da nga daal di xam ne li ñu def bokk na ci liy gën a dëgëral ak bokk. Ndax ay maam bu ñu àndee rafetal, fañ tegoon seeni tànk fa la ko sët yi war a teg, ndax loola mooy tax la maam ya yëkkati woon ci bokk yu ànd, sët yi mën koo jëmmal ci seen biir. Jamono nag xaw naa tëdde noo xam ne nit di jóg di fekki moroomam saa su ne ci waxtu wu ne, jamono mayeetul loolu. Waaye ku amul bis nag, ña nga war a seeti ñépp nga tudde ko seen maam, ngir relation bu ngeen bokk, ngir bokk gu ngeen bokk, ngir rafet ànd gu rafet gu àndoon ci diggante ñaari maam ya.
Ñépp bokk teew, dundal nga bokk, laytaay nga ab ànd bu rafet boo xam ne war naa mën a ànd am, ndax ku fa teew rek da nga daal di xam lan nga bokk ak ki xewle, yow mi nga xam ne yow lañ ko tudde sa maam. Loola dana gën a dëgëral ab ànd, dana gën a rattaxal ab ànd. Kon ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax a baax. Ñu andi tuuti ci ki nga xam ne moo xewle ak ki ñu ko tudde ak njabootam teew. Teewaay bi rafet lool, ñu leen ciy sant bu baax, di leen gërëm, te xam ne ànd bi yàlla na gën a yàgg. Yàlla nag suñu borom gën a rattaxal ànd bi. Lépp loo xam ne maam yi jëmmaloo ñu ko seen biir, yàlla na ko sët yi gën a yokk, mu gën a dox bu baax a baax, yàlla na ko Yàlla def. Ñu wax tuuti ci ànd bu rafet bi jaaroon ci diggante Sëriñ Omar Fañang Bousso ak sëñ Massamba Fati Bousso. Sëñ Omar, ku ko xam ci liñ mën a nettali ci moom te taarix nettali ko, histoire bindu ko, ku ràññiku woon la ci njàmbaar, ku ràññiku woon la ci jàppale ay bokkam. Te histoire moom lu mu bind nettali ko rek, loola mat naa bàyyiwaale xel ci képp ku askanoo ca loola. Ndax buñ la waxalee sa maam ci njàmbaar gu mu làmboo woon ak dimbali gu mu doon dimbali ay bokkam, sa taxawaay da nga ko jéem a teg fa sa maam tegoon, ba nañ doon taggee sa maam ba bindal ko dara, nga def fi liggéey boo xam ne yow it des na wax ne wax dëgg Yàlla ku juddoo cim tàgg bu nawul jaaxale bokkam. Sëñ Omar, li ci histoire nettali, ñu tënk ca tuuti, wax nañu ne ku mënoon a jàppale ay bokkam la, ku jàmbare woon lekk teg ci njàmbar gi. Li koy firndeel, wax nañu ne jamono ji nga xam ne ci lañ doon gas teenu Gede bi, Sëriñ Bakki Bousso moom la jiitaloon def ko ci bopp bi, ndax pësteef bi mu àndoon ak ñi àndoon ak moom, pësteef bi ñu yoroon, gis nañ ne liggéey boobu moom rek moo ko mën a yor. Sëriñ Mbàkke doyloo woon ko, foofu liggéey bi teg ko ci loxoom. Mu dee doon koo xam ne nii feeñal nañ njàmbaar ci jamonoom, feeñal pësteef ci ñam jamonoonteel, topp kilifaam te doyloo ko. Te feeñal njàmbaar ci sa jamono, feeñal ca pësteef, déggal sa kilifa, dafay am solo lool ci kilifa. Loolu point la bu am solo boo xam ne nañ ci taxaw, ndax ay do ñoo xam ne ay mbokk lañ, bokk benn deret ji, ñu ànd, kii yorub liggéey sant ko mbokkam moo xam ne ñoo bokk deret ji, mu am ca pësteef lool, mu am ak doyloo ci moom, maanaam daalika mooy déggoo am na ci seen biir. Kon déggoo nu mu gën a rattaxoo ci diggante ay kilifa rek day baax. Te saa boo amee kilifa teg ko fa nga ko war a teg, saa boo yilifee ña nga yilif teg la fañ la war a teg. Maanaam képp koo xam ne saa boo yilifee, saa buñ la yilifee mu yomb, day fekk maanaam saa buñ la yilifee mu yomb, saa boo yilifee dana yomb. Ndax biñ lay yilif mu yomb, nga déggal sa kilifa, nit ñi dañ ci teg seen bët. Su boobaa nag saa boo nekk ci seen kanam dañ naan ah, moom kat la ko waroon digganteem ak ay kilifaam def na ko, kon li ñu war suñ digganteeg moom nañ ko def. Looloo tax am kilifa ak kilifteef baax. Saa buñ la yilifee nga topp ka la yilif, saa boo yilifee ña la yilif, ña nga yilif danañ la topp. Loolu nag feeñoon na ci doxinu Sëñ Omar. Wax nañu ne bi fi sëñ Masamba Faati bàyyi ko, fekk booba ci nawet bii dugg si, mu am mu yeewi, maanaam mu wàcce mboolem taalibe yi nga xam ne ñu aju woon ci moom, ba mu des ca kenn ku ñu wax Sëriñ Mut Ja. Far bi muy amoon yéene téye ko fi ba nawet bi jeex, buy jeex la koy doog a yeewi. Far ci biir nawet boobu ci la wàccub liggéey. Ginnaaw ba sëñ Modou Khari moom moo wàcce sëriñ boobee. Jamono ju nawet bi ci tegu, pour rek nga xam rek tax ji amoon ci diggante sëñ Omar ak sëñ Masamba. Nawet bi ci tegu daa fekkoon doomi sëñ Omar yi li ci ëpp ñu yóbbu leen daara ñu jàngi, ña nga ca daara ja di jàng. Wax nañu ne riwaay bi ki ñu ko nettali muy sëñ Modou Khari mi ñu ko nettali jëlee ko ci moom, moom rek moo fa desoon ak mbokkam mu ñuy wax sëriñ Baye sëñ Khari, ñoom rek ñoo fa des. At moomu dañ koo bay, biñ ko bayee nag Mbay mi nangu lool, ñu jële ca maanaa daal lañ bële ca mbay ma daal bari na lool, dugub ja bari na lool, macha Allah. Waaye ci njàmbaaru sëñ Omar wax nañu ne moom moo taxawu doomi mbokkam yi, moo leen jàppale ca mbay ma, te lépp lu baax lu kilifa def dañ ko war a nettali. Sëñ Omar moo jàppale sëñ Modou moom ak Baye Serigne Xëri moomu ci mbay mi. Nee na moo leen dimbale ci góob gi, dimbale leen ca bojj ga, yemu ca defaral leen ñaari sàq yoo xam ne moo saytu loola. Kon loolu di feeñal pëstéef bu mu amoon diggante ak sëñ Masamba, waaye pëstéef bu mu amoon ci njaboot gi. Loolu nag buñ fabee bis bi tudde ko, ñaari mbir war naa gën a feddliwaat loolu, muy sëñ Omar mbokkam mu jigéen mu ñu wax Soxna Xëri daa bokkoon ci njaboot ak sëñ Omar gi, sëñ Masamba gi, sëñ Masamba Faati moom mooy waajuru Baye sëñ Xëri, mooy waajuru sëñ Modou Xëri, mooy waajuru sëñ Ibrahima. Nga xam ne kon moom njaboot maanaam ko mbokkam moom bokkal ndey ak baay mooy dafa nekkoon ci biir njabootuk maanaam ci soxna yi sëñ Modou Xëri, sëñ Masamba Faati mu ne bokk njaboot sëñ Masamba Faati jur sëñ Modou Xëri Fañang ak Baye sëñ Xëri. Waaye foofu li ci am solo mooy ànd gi ñu ànd. Gis nga ni sëñ Omar feeñalee pëstéef ak ànd digganteem ak sëñ Masamba Faati, mbokkam mii nekk ci goronam muy sëñ Soxna Xëri feeñal nag loo xam ne histoire du ko nettali, suñ soxna yi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Ndax soxna si wax nañ ne dafa nekkoon soxna su jàmbaare, soxna su amoon pëstéef, soxna su farlu. Keroog bi fi sëñ Masamba Faati bàyyi ko, ñu dajale jigéen ñi di leen laaj kan la ci sëñ bi yoreel bor. Nañ bàyyi xel bu baax a baax. Wax nañu ne daa wax ne nañ laaj jigéen ñëpp ba noppi, moom buñ ko laaj, nañ njëkk a laaj jigéen ñi ba noppi. Ñu laaj jigéen ñëpp ba noppi, ñu ñëw laaj ko. Biñ ko laajee ne nañ kàddu gi la wax, dane man ak lu ma moom sëñ bee ko moom, kon lépp lu ma yoreel ci bor defal naa ko addiya, toppatuma ko dara. Loolu lu am solo la. Jigéen ju baax gu nekk kilifa gu mat kilifa, lu mu liggéey rek dana feeñ ci njaboot bi. Moo tax kilifa gu baax goo gis mu marqué jamono, soo xoolee waajuram mu jigéen dana def lu marqué jamono, ci déggal kilifaam, ci topp ko, ci nangul ko. Sëñ Omar, sëñ Masamba Faati tuddee na ko doom. Kon ànd bu mu ànd ak ratax gi jaar seen diggante moo tax njaboot gi bi ñu xewalee bis bi ren ñu ne nañ ko tuddee sëñ Masamba Faati. Loola nag mbokk yi, lan lañ ci war a jànge? Bokk na ci liñ ci war a jànge mooy nit na fonk ay bokkam, nit na fonk ay bokkam, nit munta génn ay bokkam. Bi nga koy tal fonk leen bala nga koo taladi, ndax boo leen talut bi nga koy fonk, boo leen fonkut bi nga koy tal, boo leen fonkul bi nga koy tal, boo demee ba taladi mën nañ laa fonk, waaye fonku kersa lay doon, ndax li ñu lay lebal nii, li ñu lay defal nii fayoo leen ko. Waaye bu fekkee ne bi nga koy tal da nga leen a fonk, saa boo demee ba taladi bu ñu lay fonk dañuy fay bor. Lu am solo la. Kon nit ay bokkam, kooku mooy benn. Ñaareel ba mooy jàppale gi am ci diggante sëñ Omar mii ak sëñ Masamba Faati ak ñam ci bàyyi woon ci ay doom. Lim ñu war a jural ñun it ba tey mooy njaboot gi di jàppalante ci seen biir, njaboot gi di jàppalante ci seen biir. Képp koo xam ne daa bokk ci famille bii, kee bokk ci famille bële, ñu gis ne seen biir kat gis nañ ne am na ci ñoo xam war nañoo mën a jàppale seen biir ci lépp lu mën a doon, nañ ciy dimbalante, ndax njaboot gi mooy demoon ak ay bokk dañuy bokk lañ am, bokk xam-xam, bokk am-am, bokk am xel, bokk yitte, di ànd ci seen biir tey weccante ay xalaat. Ndax léeg-léeg nit am jafe-jafe ci këram, ay bokkam ñoo ko war a njëkk a yëg, ñoo ko gën a jege bala ko ay jàmbur di lijjanti. Ndax ay jàmbur buñ la lijjantee sa jafe-jafe kër te say bokk bokku ca, donte Doonte lijjantiku na, xamal nañ la loo xam ne mënoon naa ñàkk, te bu la ko say bokk lijjantalee ci biir lay yem, bu fekkee bokk ga dëgër na. Moo tax lu man di xew ci jamono ci biir bokk, bokk yi lijjanti ko seen biir, kenn du yëg, lu am solo la, te loola weccantey xalaat moo koy jur. Moo tax jotaay bii ak tudd gi tur daa war a jur ci biir bokk gi ñu gën a ànd, gën a rattaxoo, di weccantey xalaat, di fekkante. Buñ mënta fekkante, daje bu mel nii képp ku ca bokk ñëw, lañ fay wax nga di ko dégg, te boo fi jógee jëfe kooku mooy ñaar. Ñetteel ba te mujj ci jotaay bii, nañ ciy déggee loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, mooy ci diir dama koy misaal ci diggante ki xewle ak kiñ ko tudde, mooy ñaari njaboot yi fekk. Ñaar yi dana dëgëral ab ànd, te mag ñi daan nañ ko faral di def. Bu ñu demee ba toll ci jamono joo xam ne gis nañ ne diw ak diw ak diw ak diw ci bokk gi toll nañ ci takk soxna, ñu dem ca askan wële, masalan waa kër Sëñ Omar Fañang yii, bu ci amee ku war a denc mëtalagul ñeent, ñu ne nañ xool waa kër Sëñ Masamba Fati, ni diw ak diw ak diw toll nañ ci mat a dem kër, ñu fob ñooñee mat a dem kër ci waa kër Sëñ Masamba Fati, may leen ña mat a denc soxna ci waa kër Sëñ Omar. Xanaa xamu ne nit dana bëgg a def dara, te la ko ko tee def, deretam dafa jaxasoog deret jee, am naa fa doom, sañatuma ko. Dafay indi lu baree bari yoo xam ne yu war yu yàq ab ak bokk la te du amati. Kon nañuy dencante, nañ baat bi nañ ma ko jégal, nañuy takkante. Ku mat a dem kër ci waa kër Sëñ Omar jël ku mat a, maanaam ku mat a denc soxna ci waa kër Sëñ Omar jël ku mat a dem kër ci waa kër Sëñ Masamba, ñuy mayante. Kooku mooy benn. Ñaareel ba mooy wàllu googu moom wàllu gu am solo la, mooy koo gis na yow mii sa mbokk la te yor nga loo xam ne mën nga koo jàppale ci suuf te kenn du xam. Damay profiter ci occasion bi di lancer ay message yoo xam ne dafay mën a defaral ku bari lu bari ci biir bokk. Xam nga ne diw ci biir bokk gi la bokk te loxoom jotul ginnaawam, waaye nag bokk gi mu bokk ci bokk gi moo tax du weer boppam. Fu ñu dajee doo ko xam ci moom, du la wan ak ñàkk fayda, du la ñan ak ñàkk yiwe, du la wan dara, waaye xam nga ne yow loxoom jotul ginnaawam, nga di ko dimbali ci suuf, nga di ko dimbali ci suuf. Nit day amal ay bokkam ci suuf njariñ te kenn du ko xam. Masalan sëñ diw sàngam ci biir bokk sàngam, xam na ne sëñ diw sàngam mi loxoom jotul ginnaawam, mu bàyyi ba suuf sedd, mu woo ko ci barab waxtaan ak moom, la war diggante moom njabootam, bu ko mënee mu gàddul ko ko. Loolu day rafetal ab ànd, day rataxal ab ànd. Maanaam daal li ma bëgg a wax mooy jokkalante njariñ, ba ca mujj mooy jokkalante xalaat. Ndax léeg-léeg nga dégg kër sëñ diw kat mu ne moom daa am jafe-jafe kër, daanaka soxna sum yor am ca jafe-jafe, te am nga xel, am nga xalaat, bul téye sa bopp. Ay bokk dañuy ànd di jokkalante xalaat, nga dem ci seen diw xelal ko la nga xam ci luy jariñ nga wax ko. Yii daal mbokk yi, jàpp naa ne bu ñu xoolee suñ diggante ñaari maam, ndax bëgguñu muy gudd, dañu bëgg mu yem ci jël jëfe ji rek. Bu ñu xoolee suñ maam yi ni mu àndoon, lañ ca mën a jële ci rataxu ànd ba mooy ñun ñi ñu mën koo jariñoo, mooy ñun ñi des seen biir nañ fexe ba jël ay bunt yoo xam ne dañ ciy jaar ngir suñ diggante rafet. Yàlla na ànd bi gën a dëgër, yàlla na kilifa yi yàgg ci suñ kanam, yàgg ñoo teete ci yoonu mbaax. Jotaay bii yàlla na nekk jotaay buy continuer di wéy te lépp doon njariñ, te Yàlla dëgëral njaboot gi te sàmm leen te aar leen. Boo bokkee ak nit, saa boo koy déggal lu baax sa xol day sedd, waaye saa boo ko déggalee safaan dana la naqari lool. Moo tax boo bokkee ak nit yàlla nga baax, ndax ku baax fu mu nekk dana tagg boppam, tagg lu ñam bokkal bokk gi yépp. Waaye boo baaxee te bokk ci bokk te baaxoo, maanaam boo bokkee ci bokk te baaxoo laay wax, da nga xaslu sa bopp, xaslu ña nga bokkal bokk gépp. Moo tax faa baax fépp la baax, waaye rawatina boo bokkee ci mbokk gu baax. Yàlla Yàlla dimbale ci mbaax googu. Yàlla buñ mujj pusa mu réer. Ñun ñi càllaloo ci sët yooyu, yàlla nañ nekk sët yoo xam ne seeni maam dañ leen di ndamoo. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Sët bu maamam di ndamoo moo ëpp doole, maanaam sët bu maamam di ndamoo moo ëpp njariñ sët buy ndamoo maamam. Waaw, doon sët boo xam sa maam da lay ndamoo. Wa kam abin qad ala Bibnin dura sharafin kama ala bibni Abdillahi Adnaanu. Na askanu Adnaan doon ndamoo Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yàlla na nekk sët yoo xam ne suñu maam dañuy ndamoo. Lii moo nekkoon kaddu yi xam ne kaddu yi dalal la, kaddu yi yaatal la, kaddu yi tatagal la, kaddu yi wane ne waa kër sëñ Omar am nañ mbégte lool ci dalal waa kër sëñ Massamba Fati, waaye nettali tuuti ci jaar-jaari sëñ Omar ak jaar ak ñi mu seq woon sëñ Massamba Fati. Yàlla na suñu borom yokk seeni leer te def yokkal leen tawfiq. Lii la ñu waxoon ci ay kaddu, li ci jub ci Yàlla la jógee, lu ci dëng ci man mii la jógee, man mi nga xam ne dama matut. Yàlla na suñu borom defal ñu tawfiq. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Benn bi ñu ci jël exemple muy cofeel gi mu amoon ci Madina ak siyaare rawda bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne léegi bayit bi nga xam ne da ko wax ne waxtu wu ne ab xolam day yëngatu di rëf-rëfi ngir bëgg a siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu waxin la rek, waaye moom waxtu wu ne mi ngi gis yonent bi. Rasulun karimun baytana saara ahmadu, wax na ko feneen foo xam ne ni nee na yonent bi day ñëw mu di ko siyaare si. Gis nañ fu baree bari ci jaar-jaaram ay néeg yoo xam ne nii wala barab yoo xam ne dafaa gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxasatan. Kon ñi muy wax yépp day feeñal cofeelam rek, ak ku aju ci moom it booy jàng lii wala nga xam lii, cofeel googu nga di ko yëg. Bokk na ci wax yooyu muy kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arxabu. Nee na waxtu wu ne li nga xam ne moom lay sàkku, jamono ju ne du changé nag, li may sàkku mooy liqaahu wa artaji wa arxabu. Loolu lay ñaan Yàlla, moom la mooy sama xemmemteef it, mooy dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu mu giñe woon ci bayit yooyu njëkkoon a tudd ne giñ na ne daa bëgg yonent bi, noonu la giñewaat giñ gu rëy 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 goo xam ne baat yéen jëfandikoo yépp sax ci giñ ci Yàlla la jëm, waaye day rëyal li muy bëgg a wax. Xam nga léeg-léeg ngeen gis ci alxuraan suñu borom di giñ wa tiini wa tuuri wa kitaabin mastuuri fi raxin mansuuri wal baytil mahmuur, di giñ giñ yu tegaloo yu bare bare bare. Li mu bëggoon a giñ rek mooy inna adaaba rabbika la waaqi, mooy jawaabu xasam bi, mooy mbugalum Yàlla mi faaw dana ñëw. Daa wax ne yaminu rabbiya, yaminu rabbiya masaarul mujtaba afdalu min mil'ul bilaadi sahaba. Giñ naa ci sama borom ne day dem siyaare ji Moustapha, ku ma tegaloon addunay wurus, addunay wurus ak ne cëpp Madina génnaat, ma tànn ne cëpp ne Madinatul Munawwara génnaat. Ku feesaloon adduna bi ba mu fees dell ak wurus, waxu dëkk bi de, réew yépp nga feesal ko wurus, nee na dem siyaare ji Moustapha moom a ko gënal. Kon yaakaar naa ku aju ci moom waroo doon kuy ginnaawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun murid yi ñooy waroon doon ñu murid yi njëkk yi doone woon loolu, ñoo waroon a doon ñun ñii, ñun jamonoy tey ñi gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, ñun ñii la waroon a doon. Ca loolu jàpp nañ ne ñun la, ndax li ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida yi waxtu wu ne guddeeg bëccëg, xeeti julli yu kawe yooyu yépp gisuñu wenn xeet bu koy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. War na it ñu jàngee ci lii, ci mbëggeelu sëriñ bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bàyyi di ginnaawal yonent bi, di jiital kenn ku dul yonent bi. Loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nañ bàyyi di critiquer, di tàmbale ci ñun nag, di jiital kenn di bàyyi yonent bi. Yonent bi waxoon na ko Omar, koo mën di jiital te jiitaloo ma sa ngëm des na. Waxoon na ko Seydina Omar. Sëriñ bi ci loolu la doon dox, ñi àndoon ak sëriñ bi yépp it loolu lañ doon dund. Di bàyyi it di ko ginnaawal, di suufeel ay waxam, di ŋàññi xadiis wala di ŋàññi aj wala umra wala siyaare barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu buñ koy def, loolu mbiru seytaane la, nañ koy moytandiku bu baax a baax a baax. Nañuy bari lu ñuy julli ci yonent bi, loolu ci mbëggeel gi la bokk, ci mandarga yu mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Sunu sëriñ kenn dàq ko woon a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am benn bis may jàngal benn xale ba mu yàgg benn bayit, mooy bi sëñ bi ne baana li kulli man lahu maaxuulu Anna wasilati huwa rasul. Gone gu ndaw ma di ko jàngal ba mu ne ma dama firil bayit bi, damaa neex. Ma ne ko bayit bi daal mooy Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nii am ngam xel, xam nga ne yonent bi mooy sama sëriñ. Gone gi ne ma ah, kon de yonent bi rëy na nag, sëriñub Sëñ Tuubaa. Ma ne ko waaw kay nag, fii mooy wax ji nag. Mu ne ma kon de yonent bi rëy na lool ci sëriñ bi la ndeysaan. Mu ne ma ca loolu la doxee nag, Yàlla xéer ko ci cofeelu yonent bi, di laaj fu mu toll ci yonent bi. Nee na bayit bii moo ko jaaxal daal, baana li kulli man lahu maaxuulu anna wasilati huwa rasul. Képp ku amul xel xam nga ne yonent bi mooy sama sëriñ, mooy sama wasila. Mu ne ma ah, kon de xanaa kon waaw ku kat mooy yonent bi, sëriñub Sëriñ Tuubaa. Ma ne ko nag kooku nag boo ko bëggee xam da nga koy jàngi. Jàng ko nag mooy koo xam ne nee nañ Yàlla da koo tëgge tëggin woo xam ne nii moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeet yi ñuy bëgg yëpp daa daje ci moom. Xeet yi ñuy bëggee, am na ñuy bëgg ngir ne diw daa taaru. Ku la wax jamaalul Mustafa nga fàtte yonent Yàlla Yusufa. Yusufa ba mu dajee yonent bi ci laylatul Isra wal mi'raj daa rus ba mënut a xool jëm yonent bi ndax taaru bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak moom niñ ko doon ji ñëpp taar. Borom xam-xam yi neen daa mel ne aljamaalu nisful jamaal dañ koy jox Yusufa, waaye aljamaalu bi nafsihi lañ jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa rus ba mënut a siggi xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne ci mbëgg ci taar ngay bëggee rek, boo jàngee jës bu ba sëriñ bi wax la na nopp ya meloon, na jëmm ja meloon, na taay ba meloon, doxin wa, waxin wa, bëñ ya ak yépp, da ngay daal di xam ne dëgg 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 nag lii moo di taar. Bu fekkee ci jikko ngay faral di bëggee nit, wa innaka la ala xuluqin adim, demal ci alxuraan mu wax la jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nee na ko gis nga ñi la wër ñii ñëpp boo naqari woon deret doo leen téye. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Gis nga ñii niñ la toppee, sa neex deret gi, sa woyof gi, sa modeste gi nga modeste moo tax ñëpp topp la. Loolu lenn la ci ay jikkoom. Boo doon fekkee nit nga koo xam ne ci jikko ngay xool, booy xool jikkoy Moustapha faaw nga bëgg ko. Bu la Yàlla nattoon na koo xam ne ci aw askan ngay xool, yow borom yax bu rëy rek ngay bëgg. Ah, foofu nag la raay ba tini. Nee nañ amut ci maamam maam joo xam ne nii dañ ko doon joxoñ, la tàmbalee ci Adnaan ba ci Abdullahi mii di baayam. Amu ci kenn koo xam ne takk nañ la ci sëy boo xam ne nii du sëy boo xam ne nii sëy bu dagan la. Ñoom ñëpp nag du ku ñuy ŋaññi ay waajuram, du ku ñuy suufeel ay waajuram wala ay maamam. Loolu suufeel lislaam ci la bokk, ci woyofal lislaam ci la bokk. Kon ku Yàlla bëggloo ngirub taar, buñ la waxee taaru Moustapha nga bëgg. Kuy bëgg ngiru askan, buñ la waxee askanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax maamam ju ne jamonoom moo nekkoon sangub jamonoom. Maamam yëpp nag, maam yëpp kenn ku ci nekk sa jamono yaa nekkoon sa sangub jamono. Abdullahi moo nekkoon sangub jamonoom, Abdul Muttalib moo nekkoon sangub jamonoom. Boo ko toppee noonu ba ca Adnaan, ku ci nekk yaa nekkoon sa sangub jamono. Bu fekkee ci gàttal rek na Busayri waxoon rek, al imaamu Busayri ca Burdu rahimahullah, wansib ila saatihi ma chita min sharafin. Nee na lépp lu di tedd nga rek, lu di mbaax, suñ la joxoon micro ne la waxal ci yonent bi, lu sa xel nekk ci mbaax rek, boo ko waxee wax nga dëgg. Busayri nee na lu sa xel nekk ci mbaax, boo ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nga dëgg ci, am nga ci tiyaaba. Lu sa xel nekk ci martaba bu dul martaba jox ko uluhiyya, jox ko, bu ko jox Yàlla gi yëpp. Yaa Sëñ Tuubaa it liñ jànge mooy li muy bëgg-bëgg yonent bi musta bokkaale yonent bi ak Yàlla. Wax ji doo ko ci fekk mukk, fu ne teg na ko fa, musu koo bokkaale nag. Yàlla moom beneen dimension la ko teg moom. Tawhiid ji foo ko takk weesu na ko, waaye nag fa mu teg yonent bi foo ko takk weesu na ko. Kon nañuy bari lu ñu julli ci yonent bi, nañ jàng siirab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ jàng xasiida yi bu baax a baax a baax, dana yokk cofeel ci Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon yii mooy yi nga xam ne moom lañ doon fàttalee rek. Dana jafe loolu nag ëtt bii, comme ni ma ko waxoon ci tàmbali bi di ci wax, ëtt boo xam ne ëtt bi gën a màgg, yi gën a kawe ci xam-xam ci réew mi la, nga dem fa di fa waxtaan, loolu am njàng la. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan suñu borom mu taas ñu bu baax a baax a baax ci barke maam yi ñuy fàttaliku, di ñaanal njaboot gi yëpp nag, di sant suñu wëllëre yi nga xam ne suñu xarit la, suñu wëllëre, suñu lépp, muy sëñ Abou Bousso Talha. Di ñaanal ñëpp jàmm, di jégalu bu baax it ci waxtaan wi lépp lu ci nekk ci njuumte, di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sëriñ bi suñu borom dolli leen tawféex ca dolli ñu taas ci seen barke.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.